Êtes à Kolda et vous cherchez une bonne école pour vos enfants, les cours privés Foiré sur la route du Camp des Gardes, après la pharmacie Nzala 6 Kilo, vous informe que les inscriptions et les réinscriptions ont démarré et se poursuivent de la sixième à la terminale. Après les très bons résultats obtenus au BFM et au baccalauréat, les cours privés Foiré présents dans le paysage scolaire koldois depuis 2013 garantissent à vos enfants une meilleure éducation. Pour plus d'informations, contactez M. Abdoulaye Dieng, directeur des cours privés Foiré au 77 764 68 04, 77 034 32 51 ou encore le surveillant général, M. Babambalo, ex-surveillant CEM Hillel au 77 559 30 42. Les cours privés Foiré, confiez-nous vos enfants et nous leur garantissons un bon enseignement apprentissage, le tout dans un cadre d'études. Cours privés Foiré rek ca jàngale bala.
Auzu billah, bismillah, inna waliyallah, wa ma tawfiqi illa billah. Alhamdulillahi wa salla abada ala allazi bihi lana alhuda bada. Barke Borom Tuuba. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Muntaxa Al Bachir, di ko ñaanal saa borom yàggal ko fi loolu tam ànd ak wér. Ñu ngi nuyu bu baax Serigne Saliou Touré mi nga xamante ne moo fi nekkal Serigne Touba fii ci Thiès, di ko ñaanal saa borom gën koo yàggal te mu ànd ak wér. Ñu ngi fii ci seen émission Nihma Ridial bi nga xamante ne seen mbokku taalibe Baye Mamour Saliou Fall moo leen koy defal chaque jeudi bu ne ci heure, ci waxtu wi. Tey nag ñu ngi fi dalal sëñ Mbaye. Ñu ngi lay siyaare bu baax te di la jox sa wàccuwaay. Xanaa dañuy jël kàddu gi rek jox la nga nuyoo, bu ko defee ñu dugg ci waxtaan bi incha allah.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala ashrafil mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin al-makin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsaan ila yawmi din. Waj'al kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu mbooleem ku jëm ñun tey suivre émission bi di Nihma Ridial. Jiital ci nuyoo boobu ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha, suñu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér. Waaye di ko ñaanal bu baax a baax a baax Serigne Amdi Modou Mbène mi nga xam ni moo fi toog jotaay Cheikh Ibrahima Fall. Waaye ñaanal bu baax a baax Serigne Cheikh Jëmm mi nga xam ne moo fi bàyyi ko bu yàggul, suñu borom teeroo ko ak yërmande te gërëm ko ci barkeb Cheikhul Khadim. Ko defee sëñ Mamour, loolu mooy nuyoo bi incha allah, ba kàddu gi dellu si waat soo yàlla.
Jërëjëf sëñ Mbaye. Wax dëgg yàlla, xel day fatu sax. Di ñaanalaat suñu Cheikh jëmm bu baax, yàlla na ko saa borom yeesalaat yërmandeem ci kawam, tas ñu ci barkeem, barkeem maam Cheikh Ibrahima. Xam naa ne dañuy daal di dugg ci waxtaan bi rek. Mu mel ni tey de dañoo bëggoon waxtaan ci sëriñ bi ak xasida yi. Waaw, tey moom dañoo bëggoon daal sëriñ bi ak xasida yi, ndax xam nañ ne loo gis lu ne daa am ku ko sabab, te xam nañ ne xasida yi de sëriñ bee ko bind ci mbindum loxoom. Kon dañ lay laaj rek ci laaj gu njëkk, maanaam nga indil ñu lenn ci taarixu xasida yi nga xamante ne sëriñ bi bind na ko.
Jërëjëf sëñ Mamour ci laaj bu am solo boobu. Ni nga ko waxee, Sëriñ Tuubaa day koo xam ni li ko indi woon ci àdduna mooy liggéey bi nga xam ni suñu borom subhaanahu wa taala liggéey la woon na ko yonent bi alayhi salaatu wa salaam. Bi mu fi bàyyi ko itam mu wax ni bopp 100 at bu nekk góor yàlla bu ñuy tuddee mujaddid dana fi ñëw yeesal liggéey bi. Bi ndaagee ba ci mujj jamono ayub Cheikhul Khadim moom itam mu tombe ci li mujaddid war a yeesal liggéey bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam ni wax na ko ci ay waxam, wax ni lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahu xarra wa inni ahmadu. Wax ni nazafatuhu kulli min allaxwi taharat wa sunnatahu inshaa rabbi ubayinu. Fas yéene jóg laxasaayu ngir liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye liggéey boobu yëpp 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 nag mooy xasida yi, ndax bi xormatil Mustafa man sirtu xaadimahu bi nazmi wa nasri sajxan summa misana. Kon liggéey boobu mu doon liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy xasaayidam yi. Xasida yooyu nag moom ci jëmmi boppam sax dafa wax ni lépp lu mu am ci diggam ak boroomam xasida yi moo ko may. Wax na sax ni dammat niyal aqlaamu lil jundil kiram wa xaadalillaahu biha xeyral maram. Kuréelu yàlla ba subhaanahu wa taala la ma fa boole mooy man Seexul Xadiim mooy sama xalima yi, te lépp lu gën ci lu ñuy sàkku itam samay xalima moo ma koy wommatal. Kon mooy liggéey bi nga xam ne ci la doon liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Bi mu jógee di ko liggéey itam dafa wax ni lu alayya li wajhillaahi daynu sanan mustaxsinin kulla aamin yawma yuxtaaru. Ni ko at mu nekk gaa yu baax yi dañ daan ñëw di la tagg génn xasida gu rafet rek, buñ ci àggee daal ca yem. Waaye man nag jël naa volontaire boo xam ne at mu nekk danaa la tagg xasida goo xam ne xasida gu rafet lay doon, te suñu borom subhaanahu wa taala dana ko gërëm ci bis penc ba. Moo tax mu naan ko ala man alayya walastu sadiyax lahu kulla aamin hadaya madiyax. Àgg sax ci wax ni ko min zaltazamtu lahu fi kulli ma sinatin daynam tidaaxin bi abiyaatin garibaati. At mu nekk rek warlu naa la tagg yoo xam ni abiyaatin garibaati lay doon, tagg yoo xam ni kenn du ko man ku dul man. Waaw, min zaltazamtu lahu fi kulli ma sanatin maa daama aqli maa yi day nal hadiyaati. Li fekk sama xel ma ngi sax ci man rek, amee naa la bor boo xam ni at mu nekk ma tagg la ko. Kon ci gàttal, xasida yi mooy liggéey bi nga xam ni moom la doon liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, ba moom ci jëmmi boppam nee na lu mu am ci la ko amee, waaye nee na itam fu mu àgg rek xasida yi ñoo fa àggale. Kon xasida yi mooy liggéey bi nga xam ne moo doxoon digganteem ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Liggéey boobu nag moom jagle la ci am, ndax ku nekk jugoon na bëgg a liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye moom nag suñu borom daf ko ko jagleel. Moo tax nga dégg mu naan sakkartuhu is xassani bi xidmatil maahisani za xidmatin fal alani lahu wa fakka walami. Kon buñ bëggee xam cëslaayu xasida yi daal, mooy liggéey bi nga xam ni moom lañ liggéeyal yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Ndeysaan, jërëjëf. Wax dëgg Yàlla, leeral googu ci taarix yi am na solo lool, ba dañuy faral sax di dégg ci borom xam-xam ñu naan boo gisee sëriñ bi daanaka xasida yi da koo bind ci ñetti pàcc. Mooy ñi nga xamante ne da koo bind ci avant géej gi, avant tukkim géej gi, yi nga xamante ne da koo bind ci yoonu géej gi, maanaam pendant, ak yi nga xamante ne da koo bind après ba mu jógee ci géej gi. Léegi nag xam naa ni si noonu rek la ñuy doxalee waxtaan bi. Naa ni dañuy ñëw ci xasida yi nga xamante ne bind na ko ci avant géej gi, ci yenn ci taarix ci xasida yooyu nga xam bind na ko avant moo dem ci tukki géej gi.
Waaw, jërëjëf sëñ Mamour. Xam nga sëriñ bi liggéeyam bi yëpp ay étape la woon. Xam nga njëkk muy dem ci géej gi ka mu doon, ak bi mu demee ci géej gi ka mu doon, ak bi mu dellu si ak ka mu doon, yooyu yëpp dafa wute. Waaye njëkk muy dem ci géej gi daana bind di tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi mu demee ci géej gi itam daana ko def, bi mu ñibbisee itam da wéyal na di ko def. Waaye gis nañ mu wax ni la njëkk muy dem ci géej gi la mu bindoon suñu borom nangu ci dara. Loolu wax na ko. Daana wax ni sax képp koo xam ni am nga aajo di jàng xasida, aajo joo ci bëgg a fas rek na nga ko ci fas, boo ko ci fasee da nga ko ci am. Waaye nag xasida yi nga xam ne gannaaw bi ma jógee ci géej gi la, yooyu benn tolluwaay la. Waaye mujj na wax ni sax yaa man jamia xiddami taqabbala, sama liggéey bi yëpp suñu borom mujj na ko nangu. Te ñoom dañuy wax ni li wàllu yu di def muy aw ñaawteef, jàppee ko ñaawteef, bu fekkee ci nitu kase la rek day doon lu rafet, doon loo xam ne lu yëkkatiku la. Sëñ Tuubaa day wax koo xam ni étape bu mu toll rek bu ko dépassé, la nga xam ne moom la defoon démb da koy xeeb ba koy tuub sax di ko tuddee bàkkaar. Boo xoolee bi mu njëkkee, bi muy door a jóg, dafa wax ni masaayiqi Seyduna Jilaani wasaazali maahu Tijaani. Sama sëriñ mooy Abdul Xaadir Jeylaani ak Cheikh Ahmad Tijaani Sërif ak Abo Asan Saazali. Daana wax loolu ba nga xam ne ci ñoom la jàppoon di sukkandikoo ci seeni werd, di ko werd. Waaye mujj gi sax boo demee ci xasida, am na genn xasida bu muy wax ni yaa akraman lam yazal barran wa muqtadiran yaa man lahu tubtu min afxaali majnuuni. Te suñu borom maa ngi lay ñaan nga jéggal ma jëfi dof ji nga xam ni daanaa ko def. Bi ko sëñ Basiru laajee: Mbàkke, yow jan jëfi dof nga daan def? Mu ni bu njëkkat ba may wër rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, sëriñ bu ma yaakaar ni mën na ma ca àggale rek ma jàpp ko, loolu dama ko jàppee muy jëfi dof. Étape bi mu toll bu ko yëkkati ko rek, étape ba nga xam ne moom la tolloon démb da koy jàppee muy bàkkaar ba di ko tuub. Loolu moo tax mu naan xasida yu njëkk yi nanguwun ci dara ak yu demee noonu. Waaye mujj na dem ba wax ni yaa man jamia xiddami taqabbala, lépp lu ma liggéeyal yonente bi ci xasida yi rek mujj na nangu lépp. Kon ñiy wax ni nanguwul nañ lii ak nanguwul lii, loolu ci benn étape la ko sëriñ bi doon wax. Waaye mujj na mu wax ni suñu borom lépp lu ma ko liggéeyal nangu na ko. Ndax boo xoolee am na xasida yu mu taalifoon njëkk géej gi, lu mel ni Jëzbul Xuloob, Mawaahibu Naafi, yooyu njëkk géej gi la ko taalifoon. Waaye bi mu dellu siwaatee amaat na ndigal ba yeesalaat xasida yooyu, nga xam ne kon dañ koy boole ci xasida yi nga xam ne ginnaaw géej gi la. Lu mel ni Jaalibatul Maraaxib, yooyu ci biir géej gi la ko sëriñ bi taalifee, waaye bi mu dellu siwaatee gànnaar yeesalaat na xasida boobu. Lu mel ni Jëzbul Xuloob bu njëkk ak na mu tàmbale woon, sëriñ bi ay soppite yu ndaw rek la ci def. Lu mel ni Mawaahibu Naafi itam noonu. Boo xoolee xasida Jaalibatul Maraaxib bi sëriñ bi liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba liggéey bi war a mat, ba mu war a dellu si, ci la taalif xasida gi. Nga xam ne bi mu koy taalif dafa am ku ñuy wax Imam Jazuli, moo taalif Dalaa'ilul Xayraat.
Bi mu ko taalifee ba noppi daf koo sànni ci géej gi ni day nattu ndax xasida gi nangu na am nanguwul. Bi mu demee ba jamono yu yàgg, benn mool bu tudd Moussa moo for xasida gi ci géej gi indi ko, moom dala moom Imaam Jazuli moomu xasida googu tooyul deful dara. Waaye sëriñ bi mu bindee Jaalibatul Maraaxib ci géej gi ba noppi, dafa wax ni day toppandoo Imaam Jazuli moomu, daal di jël xasida Jaalibatul Maraaxib moom itam sànni ko ci biir ndox mi. Nga xam moo yor nga dégg Sëriñ Moussa Ka di wax ni keroog la fab Jaalibatul Maraaxib bi sànni ca dex ga yóbbuloo Mawaaxib ni Yàlla maa ngi toppandoo Jazuli dalaat Ibnu Xayraat fi nuzuli ba Maraaxib dellusee ci man te tooyul raaful ma xam ni nangu na. Ba mu demee ba naagu ab sàndarma bu tudd Moussa moo ko for jox mbër ma, mu xam ni nangu na, sëriñ bi sooful. Noonu la demee ba bi ko mool bi tudd Moussa foree indil ko sëriñ bi, nga xam ne na mu ko bindee woon noonu la ko joxee. Muy xasida goo xam ni moom itam mën nañ ko jàppee ci biir géej gi. Xasida yu baree bari itam ginnaaw géej gi, lu mel ni wakkaan xaqan alaynaa, lu mel ni wala xadd karam naa, loolu géej gi la. Waaye lu mel ni Taysiirul Asiir njaareem la woon. Lu mel ni jaawartullaaha, xasida yooyu ay Tuhfatul Mutadarrin ñoom la ñuy tuddee gone njaareem yi. Ak lu mel ni ay lam yabdu, xasida yooyu sëriñ baa ngi ko taalifee njaareem. Waaye daal li ci gën a mën a jàpp te muy gàttal gi mooy wax ji mu wax ni yaa man jamii'a xidami taqabbala, lépp la Yàlla boole nangu. Moom amul liggéey bi lu ci suñu borom bàyyi ak lu mu ci settee. Moo tax nga dégg mu naan yaasal wujudi wal baqaayi wal xidam yaasal muxaalafitu xus minil xidam, ndax nangu suñu borom nangu liggéey bi moo tax bu ko daan jox noonu la koy bàkkee. Liggéey bi daal xasida yi lépp liggéey la suñu borom subhaanahu wa taala nangu.
Jërëjëf, wax dëgg Yàlla leeral gi am na solo. Naa ni say biir wax sax dañoo dégg ci xasida goo xamante ne muy Jaalibatul Maraaxib, muy sëñ bi ñu déggoon sëñ bi mu wax ci ne lu mu mën ci lu mu mënul ci murit rek, lu mu mënul ci murit rek moom mën na ko ci murit. Kon daanaka ci xasida googu, maanaam wax jooju sëñ bi waxoon ci xasida googu lañ bëgg nga ñu si ay leeral yoo xamante ne mbokk taalibe yi dinañ ko jëriñoo.
Waaw, xasida Jaalibatul Maraaxib xasida la goo xam ne Sëñ Tuubaa bi mu demee ba nekk gànnaar, bi mu ko yeesalaatee ba noppi da ko jox sëñ Balla Faali Jeng, nu ko yóbbu ko ca dëkk ba, képp ku ma yebalati ci yow ngir nga defar ko, defar taqoo la laaj te léegi amatuma jot gi, waaye ku ma yebal ci yow ngir nga defar ko jox ko xasida Jaalibatul Maraaxib, moom bu ko dee jàngal dina defar. Boo xoolee ci biir sëriñ bi maa ngi cee wax ni wa bi kitaabati ya rabbi rabbi kulla mutaalihin li wajhi rabbi, képp kuy jàng xasida gi sunu borom ci boppam moo lay yaral boppam. Loolu la Sëñ Tuubaa ñaan ci biir xasida gi. Xasida la goo xam ne daana wax ni képp ku koy jàng faw nga am wilaaya. Bi mu laajee ndax xam ngeen lu ak wilaaya, mag ñi ni tekk, mu ni mooy loo def mu neex Yàlla. Xasida Jaalibatul Maraaxib Sëñ Tuubaa ñaanal ne ci biir xasida képp koy jàng suñu borom jéggal la. Wa alihi wa sahbihi waxfir liman yaqra'u dha nizaama fi kulli zaman wa hab lahu jumlata ma taxtaaru. Sëñ Tuubaa nee na kuy jàng xasida Jaalibatul Maraaxib lu mu bëgg yow Yàlla na nga ko defal. Xasida boobu di xasida Jaalibatul Maraaxib Sëñ Tuubaa daana wax ni ku yor xasida bu ñu amee néew bu faatu ñu di ko robi, bu ñu rombee kër goo xam ne Jaalibatul Maraaxib nga ci biir kër ga, ñi ànd ci néew bi kenn xool ci kër googu Jaalibatul Maraaxib nekk, xoolaat néew bi ñu jégal néew bi. Xasida googu di xasida Jaalibatul Maraaxib Sëñ Tuubaa wax na ci lu yéeme yéeme yéeme, waaye li muy yéeme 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 Sëñ Tuubaa nee na benn bayitu Mafaatihul Bichri moo ëpp doole xasida Jaalibatul Maraaxib. Kon xasida yi noonu demee, xasida googu ay darajaam bari na lool, waaye gannaaw ñu njëkkanteeg waxtu bi rek ñu toll ci foofu incha allah.
Ndeysaan, moom kay daanaka wax dëgg Yàlla liñ ci andi leeral tamit am na solo. Daan nañu dégg tamit ñu ne jamono bu métti woon comme niñ ko gisee nii nga xamante ne ñu ngi ci wàllum mbas, magum dëkk bi wala yenn ñenn ci magum taalibe yi daan nañ dem ci sëriñ bi di ko ñaan ndimbal. Te buñ demee ci sëriñ bi daanaka ci xasida yi rek la leen di delloowaat. Naa ni foofu rek la ñuy bëgg nga dikkal ñu ko ci sëriñ bi naka lan leen digalee ñuy dellu ci xasida yi saa su ne.
Waaw, xasida yi xam nga ni ma ko waxee rek lépp daf cee nekk. Xam nga xasida bu ñu ko xoolee li ko composé dafa bari. Boo xoolee suñu borom dañoo digal ñu koy tudd waxtu wu nekk, waskurullaha kasiran laallakum tuflihun. Boo demee ci xasida yi da nga ci gis xasida yi ay xasida zikrullah, xasida yoo xam ne zikkar la, nga xam ni Sëñ Tuubaa ma ngi wax sax ci biir xasida yi ni mbootum laa ilaha illallah sax suñu borom daf koy womat def ko ci biir xasida yi. Boo demee gis ñaan ni mu amee doole, nga xam ne ma ngi wax ci matlabu shifaa yi ni hamdan li munzili danaa wa daa i wa munzili shifaa i wa dawaa yi. Suñu borom mooy wàcce balaa waaye mooy wàcce li koy saafara. Ba noppi man amara al ibaada bi du'a li yadfa'u bihi anil balaa yi, ba noppi mu jugal ni ñu koy ñaan ndax ñaan moo fi mën a jëlee balaa. Xasida yi nag dafa am xasida yoo xam ne loolu rek ko taxoon a jóg muy ñaan. Lu mel ni Tuhfatul Mutadari'in ak Sindiidi, boo demee ci waxtaan xaqan da ngay dégg mu cay ñaan lu bari.
Waaye xasida wa kaana xaqan alaynaa googu mës na koo jàngulu, ñu jàng ko ba noppi mu baamulu ko, ñu jàng ko ñetti yoon. Mu ne xasida Jaalibatul Maraaxib, xasida wa kaana xaqan day bëri na ay wu ngeen di dégg ci àdduna, la ko teree agsi mooy xasida wa kaana xaqan alaynaa nasrul muminin. Kon xasida yi daf ci bari loo xam ni sëriñ bi daf ciy ñaan ci balaa yi bari na. Boo xoolee ci Tuhfatul Mutadrahin ma ngi ko cee ñaan. Wa bibni mas'udin wa jaa ibni salaam xinil balaa wa durra aynin wa kalaam. Nga dem ci sindi di mu ko cay ñaan. Xasida Sëriñ Tuubaa daana wax ni bépp jàngoro, moo xam bu xol la, moo xam bu yaram, xasida la koy faj. Moo xam bu yaram, moo xam bu xol la, xasida la koy faj. Kon xasida lépp dafa nekk ci biir xasaay bi. Moo xam aajo joo mën a am, nga xam waxuma la sax jañ balaa, waaye maqaamay góor yàlla yi nga daan dégg di leen ñee sax, nga xam ne ay sëriñ yu kawe lañ daan doon. Soo dee jàng xasida te sellal ko, Sëriñ Tuubaa nee na mën na laa yóbbu ci seeni maqaama te du jar ngay wéet di dugg xalwa. Tuwasilu aqlaami ilallaahi abidan bila xalwatin wallahu abxaa kama ax na. Te nee na mboolem maqaama yi góor yàlla yi gën a kawe sax, boo dee jàng xasida yi, maqaama yi góor yàlla yooyu suñu borom dala koy indil ci taxañ. Xat xuttali bil alifil maxfi yi neelal maqaamaatil ula bi tey. Xasida kon lu mu mënut amut. Xasida Matlabu Chifaay boobu ma la tuddal léegi, sëriñ bi bi mu koy taalif dafa tawat tawat ju métte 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 métti ba munta jóg sax lal bi nga xam ne ci la tëdd. Ba nga xam ne wax nañu sax sëriñ bi dafa doon dicté ku ñuy wax soxna Awa Bousso, way jur sëriñ Fàllu. Am nañu wax ni soxna Faat Ja doomam la. Ñaari riwaay yëpp ñëw na, moom la doon dicté muy bind xasida gi. Waaye bi xasida gi àggee rek ba sëriñ bi subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun, tawat ji dafa mel ni jëmm ju rocceekoo ci moom daal di génn fa saasa. Kon xasida yi noonu la mel. Day faj bépp jàngoro. Sëriñ Tuubaa nee na bépp jàngoro, xasida yi da koy saafara. Boo xoolee ci feemu Matlabu Sifaa yi, ma nga cee wax ni yaa man yarumu dafa kulli daa'i falaa tufaariq matlaba shifaa yi. Yow miy sàkk lu la musal ci bépp tawat ju mu mën a doon, falaa tufaariq matlaba shifaa yi, bul tàggoo xasida gi di Matlabu Shifaa yi. Waddum alayhi fil masaayi wa sabaax wa axlisan tanal shifaa wa falaax. Dee ci sax suba ak ngoon di ko jàng, kon da nga am lépp li nga xam ne moom nga bëgg ci biir xasida gi. Bi jaahi rabbinal Mustafa, ci daraja yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di nga ci am lépp loo bëgg. Kon xasida yi noonu la mel. Sëriñ bi nag bu waxee lenn ci xasida rek, xasida yëpp mën nañu am taxawaay boobu. Kon xasida yëpp a bokk maase ci di faj bépp jàngoro ak bépp balaa, xasida yi la koy faj, incha Allah.
Waaw, loolu day am na solo. Ndax sëriñ bi jàpp naa ni xasida Matlabu Chifa boobu rek, képp kuy doon murit war na doon sa maanaam médicament, si ni ma ko mën a waxee. Waaye lu ama am solo loolu nga leeral ko. Waaye damay faral di wax naan xasida yi man de bu ñu sañoon nañ koy jàngi ngir sëriñ bi rek tax ak Yàlla saa borom. Waaye jamono ji gis nañ ni gars yi jël nañu xasida yi, ñii ñi ngi ciy faj seeni aajo, ñii ñi ngi ciy maanaam jël xasida yi di ci def yenn yoo xamante ne amaana sax si neexul woon sëriñ bi. Waaye loolu lañ bëggoon rek nga andil ñu si ay leeral, maanaam ci ñenn ñi, ñi nga xamante ne, ndax dégg naa ci benn mag mu ne xaside yi dee leen ko jàng ngir sëriñ bi, waaye dinañ ci ñaan seen soxla. Waaye tamit ñi ngi ciy gis léegi ñi ci def leneen lu ci bokk, maam ñooñu laa bëggoon boo ñu mënee andi.
Xeeti ni ñu koy jàngee yooyu.
Xeet yooyu daal, maanaam njàngin ji daal ci jamono ji, njàngin ji.
Waaw, jërëjëf. Xasida yi de moom jaamu Yàlla la, te jaamu Yàlla dafa war a sell. Te sëriñ bi it bu sañoon ni mu ko bindee noonu lañ koy jàngee. Ndax dafa am ku mas a di indil ko ay téere moom sëriñ bi. Bi muy dem sëriñ bi ne ko: "Moor, ndax mokkal nga Jaalibatul Maraaxib?" Mu ne ko: "Miin naa ko." Mu ne ko: "Jàng ko ma dégg." Muy jàng Jaalibatul Maraaxib ba àgg ci kun lii bi jaahi rasulillahi maalikana alayhi xayru salaati min kaan xibali. Maalikana la. Mu ni kun lii bi jaahi rasulillahi maalikuna. Waaye sëriñ bi daf koo joxar bi ni ko maalika, mag du liggéey ba ngoon gone di ko yàq. Ci noonu it am na ku mas di jàngal xasida midaadi waqlaami, waaye bi mu àggee ci maallahu an nalqa azan xalqu xamma maasiya yi baax yi la si xidmati ramma, waaye da koo saddawu laa di wax rama. Waaye noonu la ko sëriñ bi jokkar bee itam ni ko mag du liggéey ba ngoon gone di ko yàq, ramma la ñuy wax. Am na ku mas di jàng xasida Mawaahibu Naafix ci kanamam, waaye bi mu àggee ci yaa zal jalaali yaa mutaali yaa xayrawaali ajib duaa yi, mu daal koy wax daal ciy dugal yeneen i baatam. Sëriñ bi daal koy wóolu mu ñëw. Mu ne ko: "Lu ma dégg nga di ko wax?" Mu ne ko: "Dama doon jàng xasida sa xasida gu ñuy wax Mawaahibu Naafix." Sëriñ bi ne ko: "Ana noo ko doon jàngee?" Mu wax la mu waxoon. Sëriñ bi ne ko: "Man day waxuma loolu, wax lu ma ko itam. Wax bayit bii la woon: naa la jalaala, naa la jamaala mim man taala rabbi samaay." Sëriñ bi daal ne ko: "Man day waxuma loolu, man de dama ni Naa la jalaala naa la jamala mim man taxala rabbi samaay. Nii ma ko bindee, ku ni ko waxee loo ci bëgg mën nga koo am, ku ni ko waxeewul nag lu la ci fekk yaa ko teg sa bopp. Kon ni mu ko bindee la bëgg nu koy jàngee noonu. War ma gi war na ci am. Ay jamono bu ñu daan jàng moi mi kii Jazbul Xuloob, mag ñi daan nañu wax ahmaduna rahmatuna xaamiduna nixmatuna yi daam wal joodu musridiyan. Fi ne ba tey yaa ngi dégg nit ñi di ko jàng nixmatuna yi daam. Sëriñ bi daal di woo ñu koy def, ñu daal di woo seen kilifa gu ñuy wax Ahmadu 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 Baye Daam, mu daal di ñëw. Sëriñ bi ni leen daam ji lu ko def sama xasida yi, ñu ne ko dañ ko koy xoromale. Sëriñ bi ni xorom si du ko tax a saf, ndax xorom naa ko, suukar naa ko. Kon li ñu war a def mooy jàngee ko ni ñu ko jàngee, li ñu ci yokk yépp matu ko, ndax ñii ci kanamam lañ defee loolu. Te ba tey yaa ngi dégg nit ñi di ko wax noonu, jàngi loolu ñaa ngi ko jàng ba tey, ahmaduna rahmatuna xaamiduna nixmatuna yi daam wala jooju musri diyan. Te loola lu mat a bàyyi xel la. Sëriñ bi daa fonkoon ko yow jàngee ni mu ko bindee. Nga xam ne am na bis nuy jàng xasida yi, am koo xam ne dafa ñëw di joxe addiya. Bi mu ñëwee di joxe addiya ji, teg ko ci wetu sëriñ bi, sëriñ bi jël bant bi mu yoroon puus addiya ji, kooku jëlaat addiya ji puus siwaat ko, sëriñ bi jël bant bi mu yoroon puusaat addiya ji, mu def ko muy ñetti yoon. Bi mu noppee, sëriñ Masamba Mbàkke mi nga xam ne rakku sëriñ bi la te nii daal jiite kuréel yi, ñëw ni ko Mbàkke, moor mii de moo la doon jox addiya ji. Sëriñ Tuubaa ni ko gis nañu ko, waaye fekk loo xam ne ku jaayoon sa ndey, jaay sa baay, jaay sa askanu ndey, jaay sa askanu baay, jóor jëg gi ci benn barab mënu cee jënd lu mat benn araf, fu nu koy jàngee da ngaa war a teewlu. Kon xasida yi noonu la toll. Kon Sëriñ Tuubaa bëggoon na nu koy wormaal, ndax xasida yi lu màgg la loo xam ne sëriñ bi nee na fu ma koy bindee sax Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala mooy reeloo rasulullahi ci sama mbind. Adxaka rabbi ya rasulallahi bi xattiyal mosi aduwallahi. Sëriñ Tuubaa nee na fu nu koy jàngee malaaka yépp ak yonent yépp dañuy békk di yëngatu comme ni ko murid yi defee. Hëjat xasaayidi xulubal anbiya maal malaykati inda rabbiya. Mës nañ koy jàng itam, am ñoo koo xam ni dafa jóge këram ñëw am di dee ba benn baayam bu nekkoon ci jataay bi. Waaye Sëriñ Tuubaa bi mu noppee, sëriñ bi daf ni ko bàyyi leen fu ñuy jàngee sama xasida yi ngeen ciy dugal ay wax, ndax fu ñuy jàngee sama xasida yi mboolem malaayka yi muqarrabin yépp dañuy wàcc di ko déglu, te malaayka yi wàcc di ko déglu bari nañ bari waay boo xam ni buñ leen doon fabloo fépp suuf yi ci àdduna bépp, fépp suuf yi dana jeex te dina am malaayka yu dul am suuf, ndax bari bu ñu bari. Daani malaayka yooyu nag déglu si xasida yi ñor na leen ñor goo xam ni ku ci wax waxi àdduna boo deful ndànk danañ la buruxal ca safara, te man Sëriñ Tuubaa bi duma ci mën dara. Kon jàng gi war nañ koy bàyyi xel bu baax a baax a baax ak teewlu gi, ndax jaamu Yàlla la goo xam ni suñu borom subhaanahu wa taala sax Sëriñ Tuubaa nee na la may puukare woo ca kanamu yonent ya mooy sama xasida yi. Baha bi xatti ya ibadallahi allahu xadqan zaaka fadlullahi. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam it moom lay puukare woo ci kanamu yonent yi. Baha bi xidmati nabil awliya azka salaatin bi salaamin nayliya. Kon loola lu mat a bàyyi xel la, te loola xasida yi doole ji mu am tax na Sëriñ Tuubaa nee na fu ma koy bindee baa nu ko jàng, Iblis moom day daw ak képp ku mu àndal, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom dafay ree. Iza katabtu aw qara'tu harwala iblisu fawran maa man taqawala. Kon jàng gi ak seetantal gi ak seet nuñ koy jàngee war nañ koo bàyyi xel baax, ndax lu Sëriñ Tuubaa fonkoon la ba daana ko yóbbu sax ci yenn aali moom sëriñ bi.
Jërëjëf sëñ Mbaye, wax dëgg Yàlla leeral gi am na solo lool. Loolu moom dafa di mat di bàyyi xel, ndax xaside yi ni ko sëriñ bi daan bindee ak na mu sellee, na mu gënee, dafa dañ ko war a jàngee na mu gënee ak na mu sellee. Xam naa ni waxtaan bi moom doyaluñu si, waaye li ñuy wax rek wàllum télé moom daanaka ay waxtu la. Dañ lay sant bu baax, xanaa di la jox kàddu gi rek nga joxe sa kàddu gu mujj, bu ko defee ñu jéem a ñëw tëj jotaay bi ba beneen incha allah rabbi.
Jërëjëf maam, xanaa di sant rek, sant bu baax a baax a baax a baax, di sant waa télé bi bu baax a baax, te di leen ñaanal suñu borom subhaanahu wa taala yokku leen ba àggal leen fu kawe seen njort ci barkeb Serigne Touba. Ñaanal leen baax liggéey bi ñu liggéey Serigne Touba ñu am ci lu kawe njort, te jàpp ci bu baax rek ci liggéey bi, ndax liggéey Serigne Touba moom mooy faj aajo yi. Waq di xawaa ijal lazina daa moo fi xidmati wahab lahum maaraamu. Kon ñoo ngi leen sant bu baax a baax a baax a baax, di nuyu baax Sëñ Mbaye Sarr bi nga xam ne moo dox yitte yi ba ñu teew ci jotaay bi, di ñaan bu baax a baax suñu borom defal nu kàddu yi mu néew mu bari rek lépp doon njariñ ci barkeb Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Jërëjëf sëñ Mbaye, wax dëgg Yàlla am na mbégte lool dalal la ci émission bi di Nihma Rijal. Ñu ngi santaat bu baax sëriñ bi, di ñaanalaat sëñ Muntaxa mu yàggaat ci lool te ànd ak wér.
Di ñaanalaat sëriñ Cheikh jëmm fa mu jëm, Yàlla na ko sëriñ bi defal tawféex, yokki leeram ba ñu tas ñu ci barkeem, incha Allahu rabbi. Di ñaanal Sëriñ Saliou Touré mi nga xamante ne moo fi nekkal sëriñ bi, Yàlla ko saa borom gën a yàggal te mu ànd ak wér. Xam naa ni dañuy yemale foofu émission bi ba beneen. Digg Yàlla doyaluñu sax, waaye dañuy ñaan sëriñ bi gën ñu fee bàyyiwaat rek, ñu mën di ko defee saa su ne. Kon ñu ngi sant mbokki taalibe yëpp, di leen gërëm te leen wax salaamaaleykum wa rahmatullah, jërë ngeen jëf.